Salaamaaleykum sama mbokk téléspectateurs yi ak sama mbokk téléspectatrices yi ak sama mbokk internet yi. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di la fekk fi nga toog, di la jox loxo. Tey yéen a ngi seen biir émission Téerey Sëy ci seen chaîne MIG TV, te ñu leen naan ngeen daw abonné ci. Waaw, tey Téerey Sëy nag dafa indi yow mi nga xam ne danga jël doomu jàmbur indi ko sa biir kër. Ndax kat dañ la naan balaa ngaa takk jabar danga koy dëkkoo te dëkkal ko. Waaye nga takk doomu jàmbur indi ko ci kër gi, li war ci moom defoo ko. Boo xëyee bu la nee dépense nga ne ko aw ma, bu la nee dàll nga ne ko aw ma, mu ne la yére nga ne ko aw ma, lu mu la laaj nga ne ko aw ma. Te moonte nag yaa ngi génn ci mbedd bi di ko defal ñeneen ñi nga xam ne séqook ñoom dara, xamante lu dul ca aadama ak Awa. Yaa ngi jël sa xaalis di ko pasar pasaree ci mbedd bi, di vie dund sàmba alaar. Am ci mbedd mi tur te amoo ci sa biir kër tur. Ngeen teg ko fan? Waxatuma nag ngeen war di doxaan, di loué ay appartement, sa yaayu coro. Boo demee ca biir kër ga, ceeb nga jënd, diwlin nga jënd, saabu nga jënd, gaz nga jënd, boole cee yëkkati sa xaalis teg fa. Te moonte sa kër yow kilo ceeb bu ñuy sóor sax da leen di të, litre diwlin bi ñuy sóor da leen di të. Waxatuma la nag sa alal bu ñu nee indi nga ne aw ma. Wax ju neex sax pour ñoom ñu am ko ci biir kër gi problème la. Te moo ne bu sa poos dematul, sa loxo dematul, waaye wax ju neex ja na fa des. Waaye du ngeen ko def. Seen jëkkër, seen jabar bu la nee nii ngeen ne ko awit, seen yaay ne nii ngeen ne ko awit. Te bu ngeen génnee ci mbedd bi di ko fa joxe gratuit. Appartement ngeen jënd meublé, di fay ndox, di fay courant, di fay appartement bi. Weer jot nga wàccee ravitaillement complet, boole ci yëkkati xaalis jox ko, ne ko del dem def shopping. Te sa jabar jooju pour mu xëy dem marché bi jënd fa bëri bu 100 francs mbaa tubéy bu 100 sax problème la. Nga mën a joxe xaalis bu weex tàll ne ko dama def shopping. Kooku it dem xool magasin yu gën a riche, dem dugg fa yàq xaalis. Ngeen teg ko fan? Am way ci mbedd mi, am baat bu ñaaw ci biir kër gi. Seen jabar bu ñu waxee ngeen xëpp kaal. Bu ko defee moom mu xëy dem fekk yaayam ne ko ah lii ak lii ak lii ak lii. Yaay ja it mën a sëyloo doomam bay bëgg a dee, jël xaalisam ne ko am demal nga togg. Bu toggee ba yaakaar ni mu yaay moo ci nekk, lépp mu ngi dab lu la neex, lépp mu ngi bëgg lu la neex. Bu ñëwee taaj bool bi nga ne ko suur naa, di nga suur, parce que boo yendoo ci resto yi, yendu ci appartement yi, ginaar ñu tegal la, jus ñu teg, lépp ñu teg, ndax boo demee sa kër di nga lekk? Doo lekk. Sa jabar mu ngi lay sàng sutura, waaye yow sàngoo sa bopp sutura. Te bul yaakaar ne li ngay def bés du ñëw sa sutura xaaweeku. Nax nga sa bopp, yaa ngi nax sa bopp bu baax sax. Bis dina ñëw di nga sëgg jooy, ndax am-am du dëkkul. Yàlla daf ma, Yàlla mayewul te dafa able. Te mu ngi la koy jox, xool nan nga koy sàmmee, mu ngi la koy jox, xool yow nan nga koy jëfee. Waaye bis bi koy rocc day mel ni dangaa gëmm rek xoole. Ndax sa jabar jooju noonu bu àndut ak ngorom dina toog ci kër gi? Ndax sa jabar jooju bu àndut ak ngorom dina toog ci kër gi? Bu amee ngorom lay toog ci kër gi, waaye bu àndut ak ngorom day dem. Ndax ku jigéen ka nga daan jël sa alal di ko def ci moom, mu nga ca keneen, mu nga ca leneen. Boo xëyee dem foofu moo su rekaay lañ lay def de, kenn du la faale. Keneen ay ñëw mu dem toog ak moom, nee làng ak moom di waxtaan ak moom, naan góor kat da koy mën, boo mënatul dangay xam ni mënatoo, di la gaaral. Te moo ne way ju neex ja nga amoon foofu, tey bés ñëw na nga am fa way ju naqari. Sa jabar di nga xam ne wa amoo fa woon way ju neex, sa jabar jooju tey indi na la way ju neex. Ndax lu mu xëy lu mu bon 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 bon, bu xëyee dina teg ci nu soom bi, moo xam mu suukar ko, moo xam mu xorom ko, waaye dina ko teg bokk ko ak yow, bokk ko ak sa njaboot. Ana xale bu jigéen ba nga daan finance? Ana yaayu xale bu jigéen ba nga daan finance?
Am na ci sax ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy jël kër ci boppam def ci turu ku jigéen ki. Ndax tey bis na la leen bis bu ñàkk-ñàkk, bis boo ñàkkee dootoo dem ca kër googu de, dootoo fa dugg. Te bis boo xëyee ne leen sama kër, ana lan moo lay wan ni lii yow yaa moom kër gi? Turu xale bu jigéen ba nga ca def, santu xale bu jigéen ba nga ca def. Foo ko mënti woo da lay wuyu si, ndax doo mës a am dëgg ci kawam. Doo mës a am dëgg ci kawam. Ka nga xam ne ba muy sonn mu ngi, ba muy metti mu ngi toog, ba muy neex mu ngi toog, ba muy naat mu ngi toog, ba muy ker mu ngi toog. Defoo kooku, defoo ci turam de, turu ka nga xam ne passe-temps la. Day metti rek, waaye doo fa fanaan, ndax yaayam du ko nangu, baayam du ko nangu. Takkoo dinaa nangu ngay fanaan sama kër. Appartement bi yaa ko jënd, yaa koy fay chaque weer, ndox mi yaa koy fay, courant bi yaa koy fay. Am na ci ñoo xam dañuy dem ba jënd iPhone li nga xam ni dafa jamono ji lu ko gën a cher gisuma ko, jël ko jox gel. Sa jabar de simple 5000 francs yi la nga koy jox. Bu la woowee nga ne ko loo may woowee, bi wax ak yow nga jànni ko, toroxal ko, mu toog di jooy, nga yaakaar ni rongoñ yooyu yow dina nekk lu sedd ci yow. Wallahi nax nga sa bopp. Kon yéen xale ji góor yi, bu ngeen demee ba indi doomu jàmbur ci biir kër gi, dëkkal leen ko te ngeen dëkkoo ko. Li war ci moom dee leen ko def. Wax ju neex bu ngeen amul, d'accord naa aw ma, su ma xëyee liggéeyuma, waaye dinaa am ak yow wax ju neex joo xam ne dinaa dalal sa xel, ndax lekkoo naanoo, waaye amal wax ju neex. Waaye nga boole ci lekk, joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, dëkk di ma toroxal. Ngeen teg ko fan? Ngal la yéen xale yu góor yi, yéen ñi takk, dëkkal leen seen jabar, dëkkoo leen seen jabar. Yéen ñu takkul, ngal la boo leen takkee, xam leen na ngeen di téye seen jabar, xam leen na ngeen di téye seen soxna, ndax am na guddi yoo xam ne dina metti lool ci moom, rawatina nag soxna gu wann lor. Bu guddee yow ngay nelaw, moom muy des ak métit, métit boobu, métit boobu ba mu am 9 weer. Te 9 weer yooyu noonu des fois day metti lool ci moom. Fukkeel ba ñëw nag kenn waxatu ko. Bu guddee jotee, doom ja di jooy, nga naan ko naxal sa doom ji. Ki mën na jooy torop ba te yéen ñaar bokkoo leen doom ji. Tey kat seen Sista Musu lii la leen indiloon ci seen biir émission Téere Sëy ci seen chaîne MIG TV, ñu leen laan ngeen daw abonné ji. Ñu ngi leen di jaajëfal.